Lañu tàmbalee julli jumaa ci jumaay Njaareem jooju le. Waxat kaana nekkoon acheikhu sëriñ bi amara di digal kibaaral ashaabi way maggi dongo yi ay yebunoo ñu sanc xunaaka foofee, wa yaskunoo te ñu dëkk ma, wa yaskunoo te ñu dëkk ma xoo ànd ak moom, wa yatrukoo te ñuy bàyyi aqwiya al xiyaali way dëgëri njaboot ga lil xidmati ngir liggéey fii maxaalihaa ci seeni béréb. Bu ko defee yatoon danañu dikkee bil maïchat ci dund ba ilayhim jëm ci ñoom minal xaarij ci bitti. Sëñ bi daa waxan dongom yu mag yi ñoom ñu toog Njaareem ku ne wut fa kër dëkk ak moom foofa, ñu bàyyi nag seen njaboot ci àll ba ñuy liggéey foofu nag. Bu ko defee la ñuy liggéey ñu koy andi ci ñoom ñu koy dunde ci dëkk bi. Waaw, loolu lañ la waxoon, dongo yu mag yi dañu toog moom sanc ci Njaareem nekk ak moom, ku ci nekk nag nga bàyyi ci àll ba sa njaboot ñu nekk foofu di liggéey nag, bu ñu liggéeyee ni ki nawet bi andi nag ci kër gi ci Njaareem. Fa faxaloo te ñu def daal def noonu. Fa saarat te mujj alqariyatu dëkk bi muy Njaareem amara qaryatin di gën jaa dundi ab dëkk bi masaajidihaa ci jàkkaam ya wa madaarisihaa ak daaraam ya alquraaniyati yi ko jug alquran wal ilmiyati ak yi ko jug xam-xam. Ne loolu moo tax dëkk bi daal dund lool fi saasa fi sëñ bi nekkoon daal foofu ci Njaareem daa mujj rek soppiku dëkk bu rëy rëy, jàkka yi bari, daara yi bari, daara yi alquran yi ak daara yi njàng mu xam-xam yi. Wa mushafu cheikh yi te kaamilub sëriñ bi yuxtamu def na ko wàcce fii baabi daari yi ci bunt këram gi ku la yowmin ci bépp bis arbaxa marraat ni yent yoon, marratay ni yaar yoon bax da subhi ci gannaaw jullik suba, wa maratan ak benn yoon bax da duhri ci gannaaw tisbaar, wa maratan ak benn yoon bax da xas ci gannaaw takkusaan. Waaw, nee na sëñ bi booba day santaane bis bu ne daañu wàcce kaamil bi yent yoon, ndax gannaaw buñ jullee suba dañ koy wàcce ñaari yoon, buñ jullee tisbaar wàcce ko benn yoon, mooy gannaaw tisbaar, buñ jullee takkusaan ba day wàcce ko benn yoon, kon loolu ñeent lay doon. Wa fii laylatil jumaa ci guddi ajjuma nag, wa fii laylatil jumaati moom dañ koy wàcce sabaxa marraat juróom-yaari yoon. Bu dee guddi ajjuma day digle ñu wàcce alxuraan juróom-yaari yoon ci genn guddi gi. Wasiru secret ba fii zalika ci loolu, wallahu te yàlla taala kawe na a'lamu moo xam dëgg-dëgg. Ay yur faxa mooy bu dee fi yëkkati la ñeel ko maxa kulli faridatin ànd gépp julli farata addaaxaa goog jox na ko xatmatun ak wàcce. Fa xatamaatun naxaar yi wàccee bëccëg yi daal li naxaariyaati ñeel na julli bëccëg yi wal maxrib ak timis. Wa xatamaatul jumaati wàccee ajjuma ja li xishaatul usboox ñeel na gee yi nekk ci ayu bés gi. Suñ mat laa min dane xawmul tax sëñ bi santaane woon noonu wàcce ma alxuraan mi, waaye defe naa ne daa bëggan julli farata gum joox buñ koy yëkkati booleel ko ca am wàcce ma alxuraan, ndax nee na yenti wàcce yi ci bëccëg bi mooy doon jullik suba ak goog tisbaar ak goog takkusaan, xam nga moom julli bëccëg lañu, nga boole timis nag muy ñeent. Kon ñeent xam ne mooy suba gi ñaari yoon, tisbaar benn yoon, gannaaw takkusaan tam benn yoon, xam nga loolu ñeent la. Danga koy moomale nag jullik suba ak goog tisbaar ak goog takkusaan ak goog timis, bàyyi gee. Xam nga nag nee na ajuma ju daañu wàccee alxuraan juróom-yaari yoon. Kon bu fekkee ne ayu bis gi gee dana ci ñëw juróom-yaari yoon, ndax bis bu ne am na gee benn yoon, kon juróom-yaari wàcc yi nga xam ne mooy am ci guddig ajuma gi dañ koy moomale juróom-yaari gee yooyu. Su boobaa nag kon suñu mat laamin ne yaakaar naa ne daal nii la sëñ bi jublu woon, taxul nag mu wóor ma, wallahu taala alam. Wa amal istiktaabaatu ndaal bindulu ya alquran. Istiktaabaat daa bàyyi ko ci istaktaba istiktaaban. Istaktaba mooy sàkku naa bindulu, istiktaaban ak sàkku bindulu boo ko jam xoo noonu nag muy istiktaabaat. Kon li mu bëgg a wax mooy biñ bi daan bindulu nag alquran. Moom nee na fa kullu xaafizin jëpp aji mokkal kaatibin kuy aji bind ay li mu ci namm xasanil xatti kuy aji rafet mbind fil xadrati ci béréb bu tedd boobee laa yaxloo du weet min mushafin ci ab kaamil mustaqillin buy aji temm maanaam bu beru fii naxwi ashhurin ci lu tolloog ay weer talaasat ñu di yet. Nee na ni sëñ bi daa binduloo kaamil yi moom mooy képp koo xam ne yaa ngi ci béréb bu tedd boobee te xam na ne mokkal nga te mën ngaa bind mbind mu rafet, da lay jox ndigalul yetti weer yu ne nga bind kaamil bu sotti Yow dong xam ne yaa koy féetewoo, doo ko bokk ak kenn. Aw tumunin wala tumun, aw rubuxin wala kaar, aw tulusin wala ab ceer, aw nisfin wala genn wàll, fii kulli shahrin ci wépp weer, bil ishtiraaki ci bokkaale ga, min kulli mutajaanisayni ci ñëpp ñaar ñuy aji xeetoo, aw mutajaanisiina wala mbooloo muy aji xeetoo, fil xatti ca mbind ma. Nee na nag ba tey daana def ñi nga xam ne seen mbind déggoo na, bu dee ñaar mu boole leen ab kaamil, ni ki kenn ku ne bind ab xaaj, buñ ko dëppalee ñaari xaaj yi mu daal nekk ab kaamil. Wala bu dee ñett te muy ñett ñoo xam ne déggoo nañ mbind, mu wax leen kenn ku nekk bind ab sulus, maanaam bu ñu defee alxuraan ñetti xaaj, ku ne bind ci xaaj, buñ ko boolee ñetti xaaj ñi mu nekk ab kaamil. Wala su fekkee ne ñoom ñeent lañu te seen bind déggoo, mu wax leen kenn ku ne bind ab kaar, bu kenn ku ne bindee kaar ci misaal 15 isib ci tolloole, su boobaa ñu boole ko mu dib kaamil. Wala boog tumun, mu juróom-ñett ñoo xam ne seen mbind déggoo na. Juróom-ñett ñi nag moom bu fekkee ne dañoo séddoo alxuraan ji te séddoo ko ci isib yi, kon kenn ku nekk da nga war a bind juróom-ñaari isib ak genn wàllu isib, suñ ko boolee lay doon nag 60 isib muy alxuraan ju mat ji.
Wa kadhalika naka noonu al mustajaroona ñañuy yooloo, mooy ñañuy fay, mina sawaadiini ci way ñuul ña, wal bayaadiini ak way weex ña. Lu bokkut ak taalibe yi bind rek di andi sëñ bi ngir yàlla, am nañu sëñ bi daan fay, ñenn ña bokk ci ñu ñuul ñi, ñenn ña bokk ci ñuy weex ñi, ñu koy bind ay kaamil mu leen di fay. Nga xam ne falaa yaxloo du weet shahrun wenn weer min nahwi mi'atin ci lu tolloog ay téeméer min masaahifil xatti ci kaamili mbindum loxo, xilaafuma lu bokkut ak li nga xam ne yashtari dana ko jënd moom sëriñ bi, wala yushtara def na ko jënd te ci loolu sëriñ bi lay doon, minal mataabihi ci moolukaay yi. Faqad xalimtu xam naa yow man ab bis ishtare naa nu jënd tamaana mi'ati mushafin 800 kaamil minal mataabihi ci moolukaay yi, daf xatan ci genn jiñ, maanaam ci benn yoon rek, min taajirin ci ab commerçant waahidin bu di benn, xayra kutubil ilmi lu bokkut ak téere xam-xam ya. Ñoom it taati dañuy dikk min kulli naahiyatin bàyyi ko ci gépp wàll, min xattil yadi ci mbindum loxo, wal mataabihi ak moolukaay ya. Laa yaruddu sëñ bi du delloo kitaaban ab téere, wa in takarrara ak doonte baamu na miraaran ay yoon, wa in kaana ak doonte nekkoon na it maqtooxat tarafayni di lu ñu dagg yaari cat mu yaari wàll. Fa tabayyana te bire bi daalika ci loolee anna ba'da zalika naka lenn loolee kaana nekkoon na sadaxatan di saraxe rek, xalaa wajhi tasatturi ci anamuk suturlu bil atmaani ci njëg ya. Nee na wenn weer wu ne ay téeméeri téeméeri kaamil dana ñëw ci sëñ bi yoo xam ne dañ koy bind ci loxo, te kat loolu bokkut ak li muy jënd ci mbindi mool yi ca moolukaay ya. Ndax sëñ Mat Laamin ne am na benn bis boo xam ne 800 kaamil jënd nañ ko benn benn yoon ci benn commerçant muy ci kaamili mool yi. Te loolu kat nee na bokkut ak téere xam-xam yi. Téere xam-xam yi itam yenn yi dañ koy andi ci moom muy ñu binde loxo, yenn yi di ñu mool, waaye moom bu dikk rek mu jënd ko, du delloo benn benn téere, doon ci sax téere bi am na fi ay yoon yoon, mbaa téere boobee ñu koy jaay daa manqué ca njëlbeen ga, manqué ca mujj ga, lu mu ci mën doon du tee mu jënd ko. Sëñ Mat Laamin ne kon daa mel ne sëñ bi daa bëgg na sarax ñooñu alalam ngir yàlla te suturloo ko ci waxaaleeg jënd gi, te fekk na kat ca dëgg-dëgg sarax la, waaye nag mu làqoo ko noonu rek, ndax kuy def ngir yàlla day làqoo. Xilaafuma lu bokkute li nga xam ne yuq sa mu def na ko séddale bayna saa'iliina diggante way laaj ña, alfuqaraa ña di way ñàkk, muwaasaatan ngir dimbalee ay li mu ci namm, ihaanatan ngir dimbalee lillaahi ngir yàlla, yedd foofu dana jiñ sax mooy dana jox lil agniyaa yi ñeel way woomal ña, zawil jaahi ña di waroom daraja. Rubbama yaqsimu amaana mu séddale wala baraana mu séddale fil yawmi ca bis ba uloofan ay junni mu allafatan yu di ñu toggale, mooy yu di ñu boole, yu ñu composé.
Nee na kat bokkut ak li nga xam ne moom la daan dimbalee ñu ñëw di yalwaan ngir Yàlla. Dana dem sax moom sëñ bi bay jox ñoo xam ne ñu woomal lañu te woroomi daraja, moom nag mooy xam la tax mu jox leen. Benn bis rek nee na sëñ bi daal ci séddale ay junni junni yu tegaloo ngir Yàlla. Wa min ajabi ma bokk na ci gën jaay yéemuy la nga xam ne raa gis na ko arraoona way gis ña, wa samihahoo te dégg ko assaamixoona way dégg ña, ni annahoo naka moom sëriñ bi jamaxanaa boole woon nanu yow ma sittin bisub 6 wa xishrina ak 20 min ramadaani bam sashin ci weeru kooru bam sas. Bam sas muy 1342 bu dee ci gàddaay gi, am na ñu koy tolloole bu dee ci atum tubaab 1924. Ma'shara kuttaabil hadrati, ma'shara kuttaabil hadrati, nun mboolem way bindi béréb bu tedd ba, almujiidiina ña di way rafetal, mooy ña rafet mbind. Wa bayna yadayhi te nekk na ci diggante yaari loxoom ya xusmatun aw say wala nga ne ab koli kabiratun bi aji rëy minal xirtaas yi ci kayit. Fa xaala mu wax ne hal taarifoona ndax da ngeen xam maa la nga xam ne uriidu danaa ko namm minkum ci yéen. Xul naan wax ko ne ko laa déedéet. Xaala mu ne uriidu danaa namm minkum ci yéen fii haadal xirtaasi ci gile kayit mushafan ab kaamil. Wala yuqaalu te deful wax lii ñeel ma ne haza lii alxilaalu mooy terute la, illaa waxultum dara ngeen wax xablahoo ci ak jëkkam ne haza lii almushafu mooy kaamil ba. Tafxaloona ndax da ngeen ko defam? Xul naan wax ko ne ko naxam waaw. Xaala mu daldi wax ne xaakum jàpp leen kayit gi. Yow mi jàng na nga seetlu ni mu binde uridu minkum fi haadal qirtaasi. Xam nga ab qirtaas danga koo miin ci mufrad wenn kayit, xëy na kon da cee jublu xeetu kayit gii mu tiim rek, te sax loolu moom mooy li wér. Sëriñ Mat Laamin dane bokk na ci li nga xam ne yéemi na yéemi goo xam ne daanaka lu waay gis-gis mësu koo gis, lu waay dégg-dégg mësu koo dégg, mooy am na benn weeru koor ba weeru koor wa amee 26 lanu sëñ bi dajale nun ñi nga xam ne noo koy bindal te rafet mbind. Fekk mu tiim kayit gu bari ne waaw xam ngeen li ma bëgg? Nu ne ko déedéet. Mu ne dama bëgg ngeen bindal ma ab kaamil ci kayit gii, te it bu ñu nee weeru korite waa ngi nii fekk ngeen ne ma kaamil baa ngi nii, man ngeen ko da ngeen ko defa? Nu ne ko waaw waaw. Mu ne ay ca boog kayit gaa ngoog.
Fa axas naaxu nu jël ko wa qasam naaxu te nu séddale ko bay naa sun diggante. Tara da nga gis man koo xam ne yaqusu jël xis bay ni ñaari isib wa yuslihuhuma tamu leen defar yow man ab bis waaye doon bëri benn. Wa man ak koo xam ne yuslihu day defar xis bay ni ñaari xisib nasan ci yaxal wa yushkulu tey maas la woñeel ko asaani aj ñaareel ja. Faftaraq naa te nu teqalikoo xalaa zalika ci loolee daxwata saadisi ci yoor yooru bisub juróom-benneel boobee wal xisiin ak 20. Wakkulun te kenn ku ne yaarifu dana xam qadral astaadi kemu bind ya fii kulli waccin ci wépp xët. Wal kalimat ak baat bu allati ba nga xam ne yaqifu dana taxaw xale yaa ca moom bay na foo digganteem wa bay na fulaan ak diggante diw. Wala nasiidu te duñu yokk wala nanxusu te duñu wàññi fii waccin ci wenn xët. Wala yabqaa te du des wacc aw xët abyadu wi aji weex bay na fulaanin diggante diw wa bay na fulaan ak diggante diw. Sëñ Mat Laamin ne dana daal di séddoo kaamil bi seet nun koy bindee. Am na ñoo xam ne ñoom mën nañoo bind ñaari isib ci bis bi nam mel daal koy bind nam mel daal koy maas daal ci nopp benn yoon. Am ñoo xam mën nañoo yaxal ci bis bi ñaari isib keneen maasal leen ko, kenn dikk ma maas ko. Laat nu jóge foofu daal lan séddale kaamil bi, kenn ku nekk xam nañ fooy tàmbalee ak fooy yem, baat bi nga war a yem ak ki sës ci yow moom baat bu mu war a tàmbalee, ak kenn ku nekk xët wooy bind ñaata bind nga ci def. Ba ni tàggali ko wax foofu kenn ku ne fekk na nga xam loolu ba noppi. Nee na ban demee itam noonu lañ ko defee, amul wenn xët woo xam ne Mbind yi ci war a nekk ëpp na mbaa mu yées. Amul itam xët woo xam ne waroon na am te amul dara. Xët woo gis rek bind nañ ko. Doo dem ba yàgg nga gis xët woo xam ne kenn da caa bindul ndax daa mate woon fee laata ngay àgg fee. Déedéet, yëpp rek ñoo am bind nañ ko war a am te xët wu nekk la ci war a nekk rek moo ci nekk. Fa jaata dikk bi hamdillahi ànd ak sant Yàlla almushaf kaamil ba zuhral yawmi ci tisbaari bis ba attaasi bi ab juróom-ñeenteel baxdal xishrina mujtamihan mbir muy aji tase xalaa yadi cheikh yi ci loxoy sëriñ bi. Lam yan xim sikk min hu ci moom shay an dara. Laa satrun la neex jàng ko, laa satra déet wenn bind axla sa di gën a dijj min satrin ci aw bind, wala araqa te du gën a sew, wala waccan du caagin aw xët naaqisan wuy aji manqué, wala waccan du aw xët ab yàlla wuy aji weex, maanaam wu kenn bindul dara mooy waccu ab yadd mooy wu kenn bindul dara. Fa xamide te mu sant moom sëñ bi allah Yàlla kasiran lu bari. Waqaala mu ne hal sami'tum ndax mas ngeen a dégg man koo xam ne kataba bind na awis taktaba wala mu bindulu mushafan ab kaamil fii salaas ayaamin ci ñetti fan. Ah, xul naa nu ne ko laa déedéet. Fa qaala mu ne alhamdulillah. Suma talaa topp mu jàng li suñu borom ne woon anni laa udiihu xamala xaamilin minkum min. Suñu mat laa min dane bañ ne teele séentu bu njëkk muy bisub 29eel kaamil bi àgg na bañ teg ko ci loxoy sëriñ bi. Te nee na daanaka day mel ne kenn ku bind, ndax doo wax ne bind yi moo gën a dijj wee, wala bind yi moo gën a sew wee, wala xët wi daa manqué bind yi ci waroon nekk yëpp nekku ci, wala xët wee dañ ko bind te wee binduñu ko yëpp. Daal moom daa mel ne benn kaamil boo xam ne kenn ko doon bind rek, mbind mépp maase lépp mel ni war a mel. Nee na sëñ bi sant Yàlla lool ne leen waaw mas ngeen a dégg kenn koo xam ne ñetti fan rek bind na ci ab kaamil mbaa mas ko cee bind lu sax, mas ngeen ko dégg? Ñu ko déedéet. Mu sant Yàlla ni alhamdulillah. Daal jàng la suñu borom wax ne du ma sànk jëfi kenn ci yéen, muy góor muy jigéen, lu waay jëf rek boppam la ko defal. Wa min ajabi nawaadiri bokk na ci gën jaay yéemuy sew-sew yi maa la nga xam ne ittafaqa tombe na lii ñeel ma fii baadil axwaami ci lenn ci at yi. Waxoo moom mooy andi naka man kuntu nekkoon naa otaalihu di yër baada kutubi siirati lenn ci téere siira. Siira mooy téere yi jàngale yonante bi ak ay jaar-jaaram ak i saabaam, yooyu téere yi ko jàngale moo tudd siira. Wa azunnuhu danaa ko yort sax zaadal mahad fi hadi xayril xibaad.
Xatta waqaftu ba ma taxaw xalaa kuttaabi rasulillahi ci bind ko ci yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allazina ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yekkutuboona di bindal lëxoo ñeel ko al waxya waxyu ga wal baraawaati ak bataaxel ya. Fa àddatuhum te ma lim leen, fa ida hum am ti lu may ñoom sittata xachara ñu di 16. Suñ mat laamin dane bokk na ci mbir yi tombe te yéeme lool mooy am na ci yenn at yi ma doon yër yenn téere siira yi. Defe naa ne nee na sax defe naa ne téere ba mooy Saadul Maad fii hadi xayril xibaad. Nee na ba ma àgg ci ña daa bindal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax yu ngay wàcc ci moom ak bataaxil yam daan bindulu, ma wàññi ñooñee, nee na ñu daal di mat 16, xam ne seenu lim daal noona la toll. Suma ulqiya topp sànneef fi xal bi sama xol an antura ma xool fii zawina ci sunu ñoñ katabatil masaaxifi ña di way bind kaamil ba fii daakar ramadaani ci joojee ramadaan. Baa wàññee bindkati yonante bi lim ba doon 16, daa mel ne dañu ma ne te xawma ku ma wax, waaye daa mel ne dañoo sànni ci sama xol ne ma wàññil ña doon bindal sëñ bi kaamil ba ci weeru koor woowee. Baa wàññee ñooñu itam nee na lim bi yam ca képp ñu nekk 16. Fa nadamtu ma way mutawassilan mbir mu may aji jottalikoo bi kuttaabi saxaabati ci bindkati saxaaba ya, tumma bi kuttaabi asxaabina topp ci bindkati sunu mbokki taalibe yi. Fa naqala te toxal baadu asxaabi lenn ci sunu àndaale yi, mooy lenn ci sunu mbokki taalibe yi min nii ci man nadma asxaabina wayu sunu mbokki taalibe yi, walam yanqul waaye toxalut nadma saxaabati wayu saxaaba ya. Sëñ Mat Laamin nee na ma daal di way Turi saxaaba yooye nga xam ne ñoo doon bindal yonante bi, wëlbatiku itam way turi taalibe yi nga xam ne ñoo doon bindal sëñ bi kaamil boobee. Te nee na kenn ku ci ne bu ma tuddee turam damay ñaan saa borom ci dara jaam. Daa am mbokkum taalibe mu ñëw li ma taalifoon mu doon ko sotti, waaye nag daa sotti rek laa wax ci dongoy sëñ bi mooy ña ko doon bindal, waaye nag sottiwaale wut laa wax ca saxaaba yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tuma nazartu topp ma xool fii baabi xuddaami nabi ci buntub liggéeykati yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa idaa hum amti lu may ñoom tisxatun juróom-ñeent lañu, wa fiihim te nekk na ci seen biir imraatun jigéen, waxee te moom albarakatu Ummu Ayman te mooy Ummu Ayman. Tuma nazartu topp ma xool fii xuddaami daari cheikhina ci liggéeykati kër sunu sëriñ fii daalika ramadaani ci jooje ramadaan, fa idaa hum am ci lu may ñoom misluhum kem ñoom lañu, wa fiihim te nekk na ci seen biir imraatun jigéen Xawaa u Saar te mooy Awa Saar jaariyatu cheikh mi jébbeerub sëriñ bi. Fa nazamtu ma way alqismayni ñaari xaaj ña, faxtaraxate lakk nazma saxaabati ñaari way saxaaba ya, lamma lam yun xalaa ba nga xamee ne toxalee fu leen woon. Faxaaka léegi nag kon jàppal nazmayil asxaabi ñaari wayi dongay sëriñ bi. Sëñ Mat Laamin dane baa xoolee bunt ba ñuy waxee liggéeykati yonent bi ca téere boobee ma waññe leen dañoo nekk juróom-ñeent, ba noppi juróom-ñeent ña am na jenn jigéen ju ca nekk tudd Albaraka te mooy Ummu Ayman, moom mbaa Yàlla yonent bi la, moo jur sax Usaama ibnu Zayd. Ma xool nag ña doon liggéeyal sëñ bi ca weeru koor woowee nga xam ne nun bindkat yi ca leen bind woon kaamil ba, ña doon liggéey ci kër sëñ bi ca weer woowee baa leen wàññee ñoom it ñuy juróom-ñeent, ba noppi jigéen am na ca muy Awa Saar. Awa Saar nag jébbeeru sëñ bi la woon, nga xam ne kon gis nga ne ñoo yemoo képp. Ña nekkoon daan liggéeyal yonante bi juróom-ñeent lañ, jenn jigéen am ca biir. Ñi doon liggéeyal sëñ bi ca weer woowee itam juróom-ñeent lañu, soxna Awa Saar nekk ca di jigéen. Nee na ma daal di way nag ba tey liggéeykati yonante bi wëlbatiku way liggéeykati sëriñ bi, waaye nag sama mbokkum taalibe moomee kat ba muy sotti saa mbind dafa sotti rek li jëm ci dongoy sëriñ bi te sotti waale wut la jëm ca saxaaba yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla mi dogal nag nee na man laa bindaloon saa bopp yor ko mu di yax lépp lakk, nga xam ne taalibe boobee sottee woon ci man rek la mu sottee ci man moo des léegi. Te moom gis nga ne bu dee ci ña daa bindal yonante beeg sëriñ bi, moom ba muy sotti daa sotti rek ña daan bindal sëriñ bi te sotti waale wut turi ña daa bindal yonante ba. Ba tey bi mu ñëwee ci liggéeykat yi daa sotti rek laa wax ca liggéeykat yi sëriñ bi, waaye sotti waale wut laa wax ca liggéeykat yi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon nag nee na léegi ba tey yore nanu yaxub waa kër sëriñ bi, moo xam ña ko doon liggéeyal la, moo xam ña ko doon bindal la, moom rek moo fi des. Waaye moom sëñ Mat Laamin amatut nag yaxub saxaaba yonante ba, moo xam ña ko doon bindal la, moo xam ña ko doon liggéeyal la. Mu farle andil nag kon lam waxan ci dongay sëriñ bi, tudd seeni tur, ñaan ci Yàlla te wëlbatiku ñaanal leen ñoom itam ñoom taalibe yooyee. Ne bismillahi rahmaani rahim. Qaala Muhammad al Amin Diop ad-Daganiyu naadiman mbir mu muy aji way li asmaa'i katabati cheikh yi ñeel turi bindkat sëriñ ba te alxadiimi mooy Sëriñ Tuuba, xaama nazmihi ci atum ak wayam, muhaadiyan mbir mu muy aji tolloole bihim ak ñoom katabatan nabi bindkat yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama fi Zaadil Mahaadi ni mu nekkee ci téere bi ñuy wax Zaadul Maad.
Wa billazina ci daraja ña nga xam ne bàyyi xoo jaayante woon nañoo xayral xadiimi ngën ci liggéeykatub yonante. Wa kataboo te ñu bindaloon la ñeel ko. Wa ardaw te ñu gërëm loo woon alqadiima Yàlla mi aji jiitu. Xab Yàlla na nga may lii ñeel ma mu bàyyi xataxoo ak jaayante moom sëriñ bi xàqan ci dëgg. Kama yar daa naka mu gërëme li ma ñeel ko nga xam ne bàyyi xoo jaayante naag moom wax ak kama te mu atteloo ko. Nee na sëñ Mat Lamin dane suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraja yi ñu jaayante woon ak sëñ bu mag bi te ko bindal ba am ngërëmul Yàlla. May ma ci darajay ñooñu ma jaayanteeg sëriñ bi jaayante gu wér gu dëggu, jox ko sama lépp bañ caa téye dara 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 ni nga xam ne moom la sëñ bi bëggee ku na jaayanteeg moom ak ku ko na joxe léppam. Ni ñuy maase baat yi ak boo ko dee firi benn benn day wuute. Mel ne gis nga ne dane wa kataboo lahu wa ardawul qadim, dama rek wa ardaw te ñu gërëm loo alqadima. Kon ñu jàpp ne kii firi bu fekkee ne gis nga yenn baat yi mu waxee ko nu bokkute nañ ko maase ca téere ba te fekk muy way, la koy sabab mooy loolu. Mooy maanaam boo dee firi benn benn baat yi da ngay jox benn baat bu ne àqam. Loolu moo tax nag muy wuuteeg léeg-léeg boo dee jàng way wa na way wa tëdde. Rawante ne sax ci daaneeli way yi fee mu ne wa ardawul qadim, man ma ne wa ardaw alqadima. Lu mel noonu mu bañ a jaaxal ki nga xam ne taxu koo sori ci njàngum naxu. Mu tàmbali nag léegi wax leen ay benn benn gannaaw bi mu ñaanee ci seen daraja ñoom ñëpp nag. Mu tàmbalee ci bil andari yi ci ko jóg ndarka saaxibi tabashiri kay borom bégal ga, muhammada te mooy Muhammad al mawsuufi ka di kuñ melal bil bashiri ci al bashir. Nee na maa ngi njëkkee ka dëkkoon Ndar te tudd Muhammad al Bashir. Xam Yàlla na nga ma yow Yàlla lii ñeel ma ci darajaam busharaatin ay mbégte tu niiru yooyu danañu leeral xala di sama xol. Axdoo danaa xëyee bihaa ci mbég yooyee busharatan di mbégte li bala di ñeel sama dëkk. Wa an si nii te Yàlla nag ma fàtteloo bii ci moom siwaama lu may la nga xam ne ixtarta tànn nga ko lii ñeel ma. Moo si man mbir mooy aji jàppandu bi kulli xëyrin ci wépp yiw xiira wow tànneef na ko lii ñeel ma. Waxab te Yàlla na nga may moom it la ñeel ko fii ka ci yow wa fil xadiimi ak ci sëriñ bi munaa fu aadihi mébati xolam maxat taqdiimi ànd ko jiital. Yàlla may ma ci daraja yi Basiiru moomee bokkoon ci waa Ndar ay mbégte yoo xam ne day leeral saa xol ba mujj sax man ci saa bopp di mbégum waa réew mi di mbégum waa dëkk bi. Te Yàlla ci daraja yi Basiiru moomu Yàlla nag ma fàtte loolu lépp loo xam ne tànnaloo ma ko te may ma ma jàppandu ci lépp loo xam ne yaa ma ko tànnal mu di aw yiw. Nga may nag Basiiru ci boppam lépp lu mu doon mébét ci xolam bëgg ko am ci sëñ bi rek may ko ko te may ko ak jiital mu nekk ci kanam. Wakkun Yàlla na nga nekk lii ñeel ma yaa rabbi yow sama boroom bitta amiini ci wóoluloo bi xabdi yi ci jaamam ba Muhammad al Amin, te mooy Muhammad al Amin fekk na boppam lay wax moom sëñ Mat Lamin Jóob. Moo am mi ren mbirum ngay aji dundale bi ci moom fu aadi sama xol bi fikarin ci ay xalaat turdiika yooyu danañu la gërëm loo xan ni walis ma xaabidan mbirum may aji jaamu maxa shukur sàlli mooy maxa shukurin ànd ak cant. Mu ne Yàlla may ma ci daraja yi ka ñuy wax Muhammad al Amin Jóob te fekk na bopp ma kat Yàlla may ma ci darajaam ak wóoluloo maanaam musal mu faaw ma ànd ak mucc ak xol bu dal ba faaw faaw mucc ba faaw. Ba tey nga dundale saa xol ci ay xalaat yoo xam ne day tax nga gërëm ma, ma saxoo laa jaamu saxoo laa sant. Wahab te Yàlla na nga may laxoo ñeel ko moom Muhammad al Amin at taxalluqa aju ga as saxiixa gay aji wér bi man ci ki nga xam ne xutta wa man nga laxoo ñeel ko bii ci moom as saxiixa aji wér ja. Gannaaw bi nga ko mayee ci daraje sëriñ bi womat ko ba teg ko ca yoon wu wér way tax a àgg ànd ngërëm, kon Yàlla na nga ko may mu jàppandu ci sëñ bi jàppandu gu wér a wér ba àgg ca loolee muy séentu. Wa bi sharifi yi ci sharif ba al mafatimi te mooy mafatim, kooku daanaka taara gi ne na jëru ko woon. Alxabiir mi aji dañ kom ba Muriidi kay taalibeem ba almawsuufi ka di kuñ melal bil fadli ci ngëneel alkabiri luy aji rëy. Karim yàlla nga teral fu aadee sama xol bi husnil xulqi ci rafet.